Dal leen ak jàmm. Coow li dox ci diggante Aminata Touré ak waa PDS di Parti démocratique sénégalais, daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp ci leen xëy di wax, muy L'Observateur, L'As, Les Échos, Vox Populi, Source A, Enquête, Le Quotidien, Sud Quotidien, Lii Quotidien, Tribune, L'Info ba ci Direct News. L'Observateur ne tey laa leen di wax li waral coow li. Journal Futurs Médias bi ne waa ku jéggi dañoo taxaw temm ne li ñu bëgg moo di ñu amal ay élection présidentielle yu mucc ayib keroog atum 2024, te ngir loolee am fawu njëkk ñu jàmmaarloo ko nguur gi fi nekk, lijjanti fichier électoral bi, génn ci luubal wala bépp cam langal bu ci am, tànn itam ku maandu koo xam ne si mooy organiser élection yu leer te jaar yoon. Ci noonu nag ci la waa ku bi génn ci luubal wala bépp cam langal bu ci am, tànn itam ku maandu koo xam ne si mooy organiser élection yu leer te jaar yoon. Ci noonu nag ci la waa ku jéggi jëlee dogal dajale képp ku bokk ci ku jéggi, mu yeewe di wàllu ak képp ku bokk ci ñoom. Bin àggee ci waa PDS, ci la libéraux yi liiree d'accord ci lépp, waaye journal U15 angle konis bi nee na ban ca gisee turu Aminata Touré ca lan ne a càmm. Direct News ne tout sauf Mimi kay lanu wax. Waa PDS ne xel xalaatul ñu jug di xeex loo xam ne diirub 11 at loxob Aminata Touré moo nga woon ca biir, kon kenn mënu ko caa génne. Ba noppi itam waa PDS ne moom Aminata Touré dañ ko tudd ci leexoor ak dëbb li njaa ca jamono yami jiite Conseil économique, social et environnemental. Loolee itam da koo war a leeral ba noppi. Las yéene kaay ne guerre dëgg kay moo am ci diggante PDS ak Aminata Touré. Le Quotidien bind ci xëtam pa ami a Mimi. Les Échos ne PDS ci boppam ñoo mënta ànd ak Aminata Touré, te loolee nëbbunu ci lu toll ni tarfatal ay ni. Vox Populi ne persona non grata kay lañ ko def seen biir. Lii Quotidien ne waa PDS li ñu xamle moo di ne Aminata Touré mënul ànd ak njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall diiru 11 at, lépp lu mu def mu jiite ko wala mu dugal ca loxoom, kon tey mënta xëy seppi ca loxoom, taq ripp lay def. PDS yokku ca ne li leer te wóor moo di ne ñoom boolewuñu Aminata Touré ci gaa yi fare ci kujje gi. Aminata Touré ci journal L'Info ne waa PDS ci boppam ñoo boolewul seen bopp ci ñi fare ci kujje gi. Aminata Touré ne liy dëgg moo di Macky Sall ak waa PDS réeroowuñu, dil bu rëy la ñu nekkee. Mimi ne firnde li moo di waa PDS xanaa bala ñoo dal ci kawam ñu dal ci kaw président Macky Sall mi nga xam ne jamono yi muy nekk ministre de la Justice moom moo ko doon jiite. Aminata Touré yokku ca ne waa PDS buñ dee lëkkaloo ak di lëkk Macky Sall nan ko wax te bu ñu làqatu ci moom, moom mi ñëpp di jaar ci aw turam di président Macky Sall. Ay mbiram la Sud Quotidien xëy di wax. Journal bi ne mbirum ñetteelu mandat ba tey moom Macky Sall waxagu ca lu leer. Wër-wërloo bi mu nekkee nag da koy bëgg a réeral moom ci boppam, ndax ba fii journal bi nee na moom Macky Sall xamul mooy dem wala day am ku muy yabal. Walf Quotidien lu ci mën di am daal, mbirum ñetteelu mandat moom xeexe ko ci biir réew mi moo gën fuuf di ko yóbbu bitim réew. Réew mi fi la lew na ña seen nekk. Démb fa la Ousmane Sonko nekkoon. Su ànd laataa mu fay dem, ab bataaxal moo fesoon ñu cay xamle ne Ousmane Sonko ñoom waa lew na ña seen bëgguñu mu amale fa jullik aljuma gi. Yéenekaay bi ne ba communiqué ba tasaaroo ci la doomi xalif bi ci boppam ne nan ko weddi ba mu set. Ousmane Sonko ci Enquête yéenekaay ne kenn wërta jaar ci diine ji di def politique. Ousmane Sonko ne li muy ñaax ak di ko wax képp ko ànd ak moom moo di nanu jox war ma kilifa diine yi nekk ci réew mi. Njiitu réew mi kilifa diine ya nekk ca Sédhiou gërëm nañu ko. Le Soleil national moo ko wax. Journal bi ne jumaay million ci xaalis CFA la leen defal. Li ñuy def ñuy dund ak jàngoroy roño ca Touba doy na waar. L'Observateur ne hémodialysé ya nekk ca hôpital Ndaamaatu ga ca Touba ngir ñu amal seeni dialyse dinañ mel ni ñuy daw Safa ak Marwa. Jafe-jafe yu metti la ni jànkonteel di lu doy waar. Li doy waar kay moo di journaliste bi di Pape Ndiaye moo ngi ci garde à vue. Libération yéene kaay ne fésal kàddu yu nekkul dëgg ak xotti war may magistrat lan koy toppee. Altine bii di ñëw la nar a janloo ko procureur. Suba ci dimanche ci la Rëg-Rëg ak Sa Thiès war a janloo. Sunu làmb ne làmb la joo xam ne ku ca juum di nga daanu.
Lii nag di ay lim yu doy waar ci wàllu accident ci àddina bi. Daanaka 100 yoo jël 93 Afrique lay amee, dund Afrique. Te saa yu amee nag 100 yoo jël 26 dañu dal di génne àddina gannaaw l'accident yi ñu dal yi ñu am. Muy nag ay lim yu doy waar ci dundu Afrique. War na bañ jàpp ne nag continent bu Afrique mooy continent bu gën a ëpp ay accident ci àddina bi. War nag ba ñu amal congrès bu njëkk fii ci Ndakaaru ngir xool ndax mën nañ ci indi ay saafara, ndax fi yaa ngay bëgg a jégg dayo, bakkan yaa ngi woy di rot ci tali bi. Ñu daal di nag signé li ñu tuddee déclaration bu Ndakaaru. Leexale ko Massandiane Faye.
OMS di kuréelu àdduna gi saytu wàllub wér gu yaram xam ne ñi faatu ci accident, 100 boo jël ëpp na 26 fii ci Afrique. Continent bi nag nit ñi fii la ñu gën a faatoo ci ay accident. Dina am ci l'accident 100 boo jël 93, muy jëlal réew yooyee xaalis bu bari. Sénégal booy xool tali yi dinañ faat at bu jot 700 bakkan. Mansour Faye mooy ministre bi ñu dénk wàllub dem beeg dikk bi fii ci Sénégal.
Am na plan d'action boo xam ne aussi de 2021 2030, sur 10 ans, boo xam ni génne nañ ko, te plan d'action boobu Sénégal ci wàllam dana ci taxaw mettre ko en œuvre.
Lépp loo xam ne am nañ ko ci wàllum expérience, ci wàllum mobilité durable, mooy dem dëkk dikk bi, dañ ko séddoo, waxtaan ci ak suñu mbokk yi nekk ci Afrique.
OMS ak ANASER di kuréel bi ñu dénk ngir muy saytu kaaraange gi ci kaw tali bi fii ci Sénégal di xool naka la ñu mën a def ba xaaj limub accident yi doon am at bu ne.
Ci wàllum maanaam sécurité routière ak ci wàllum circulation routière, daañ ci indi ay tontu pour que bu ëllëgee dee gi ak gaañu gaañu bi nga xam ne ci accident yi lay jógee, loolu mu wàññeeku bu baax a baax. Ak lépp loo xam ne am nañ ko ci ay données, ñu mën ko partager, parce que données yi daf ñuy mën a permettre bu ëllëgee ñu xam ban taxawaay la ñu mën a am. Objectif bi mooy ñu fexe ba wàññi dee gi ak gaañu gaañu yi ci accident yi. Loolu yëpp, acteurs yëpp ñoo koy bokk.
Ab ndaje la bu ñu amal ci 3 fan fii ci Dakar, àllarba la door, ngir xool xayma yi jëm ci ñiy faatu ci kaw tali bi. Mu dajale lu ëpp 150 nit ñu jógee ci 28 réew fii ci Afrique. Li fiy tukkee nii xalaat ñu dëxañ ko ci ab document bu ñu duppee Déclaration de Dakar.
Mu ngoog, jaajëf ko Mata Ñaan Fay. Ñu waxtaanee FESPACO 2023, cérémonie gala joxe nag raay ni ki démb la am. Laata ñuy jeexal boobu lee xew-xew ci wàllu caada, Sénégal nag am na lu ñu tuddee prix UEMOA bu catégorie long métrage ak filmam bi ñu tuddee Xale bu Moussa Sène Absa. Ba tey Sénégal am na yeneen i raaya lu ci mel ni moom moo am comédienne bu gën a néewi at ci FESPACO bi, waaye tamit am série bu gën a ràññeeku wala film bu gën a ràññeeku ci Afrique. Leexaleeg Salamata Ousmane Diallo.
Résultat yu njëkk yi daal di tàmbali di wadd niki tey ci aljuma ji fii ci Sénégal. Film Xale bu Moussa Sène Absa, ñu daal di koy jox meilleur prix spécial long métrage fiction ci UEMOA. Moom réalisateur bi di wax ni mbégte rek la ci daal di àndal.
Bii nag, li tax mu gën ma neex mooy dafa nekk prix interprétation bi moo ma ci gën a soxal, parce que film bi benn xale bu jigéen moo ko boot, te ni mu ko boote wane na ni film bi vraiment am na mandarga boo xam nañ ci gis seen bopp. Kon mbégte rek la ñuy am, di ñaan Yàlla li mu barkeel.
Yemul foofu, prix meilleure comédienne ñu ngi ko daal di jagleel actrice principale ci boobu lekk film ba tey Ngisali Bari teewul fii ci Ouagadougou. Rokhaya Tuña nekk actrice moom it ci boobu lekk film, moom moo ko daal di jëlal ay raayam.
Dama bég tey, kontaante bu rëy rëy laa am, ndax boo yoree ay xale ànd ak ñoom ci tournage, mu nekk seen première film, Yàlla def lépp li nga leen liggéeyloo tey résultat bi ñëw. Lii ne wane na ne que ñun liñ leen sol vraiment rëccu wuñ ko, am nañ ci mbégte, kontaante bu rëy. Te lii du tey, ndax bi ñu jógee barki dem ba Tunisie, dañ ko jox meilleure actrice bi.
Beneenuk réalisatrice sénégalaise Fatou Kandé Senghor, moom it daal dinañu koy sargal ndax production bi nii di Obatango mi nga xam ni moom moo ci nekk première assistante, nekkit directrice artistique. Production bi moom la ñu daal di jagleel meilleure série africaine.
Raaya bi, ki ko tëgg waa doomu Côte d'Ivoire, ñi ci topp muy man mii, ki def image bi Burkina Faso la jógu ak Côte d'Ivoire, ñi ci topp ñëpp Sénégal li ñu jóge. Donc panafricanisme bi ñu gëm, bi ñu bëgg au plus profond, boobu moo gagné tey. Ay blanchiment d'argent lañ ciy wax ak évoqué nañ question de drogue yeeg lu ci ne lu lay réer rek ci loo xamante ni am na fit mu ngi.
Fii ak ñuy xaar niki ëllëg ak prix compétition officielle bu Yenenga ci wetu ku sénégalais yi, nigérienne bii nii di Aminata Mamani ak burkina bi di Apolline Traoré, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk daal di ngaa jël ñetti raaya. Salamata Ousmane Diallo, Ouagadougou, ngir rajo Futurs Médias.
RFM Sport. Tàggat yaram ci ànd ak Diagne Malal Junior.
Jërë ngeen jëf. Ñu dooree xabaar yi lu jëm si demi-finale Coupe d'Afrique bu ñu jagleel U20 yi. Nu ni xam nañu léegi affiche yi naka la nar a tëddee altine ji. Sénégal moo nar a laale ak waa Tunisie bu 4 waxtu jotee si lundi bi, ngannaaw ba Tunisie nag daane si aljuma ji équipe bu Congo boobule ci série de tirs au but. Sénégal nag, ndax digganteem ak Tunisie war na ci am ay jafe-jafe? Naka la ñu war def kon ngir génn ci googule jongante ba dem ci boobule final? Coach Balla Djiba, entraîneur adjoint nekk ca Génération Foot, moo si indi leeral.
Ku gis Sénégal, kenn tablewul ne équipe boo xam ni la tey ñëpp mun nañoo am yaakaar ni dinañu indil ndam li, ndax tey soo xoolee équipe la boo xam ni tey moo dugal na 9 buts sur 4 matchs, donc équipe la boo xam ni war naa mun a indi ndam li. Après, par contre, Tunisie, c'est une équipe boo xam ni tey li leen génnee ci match bi mooy ils étaient bien mentalement, parce que non seulement ñu mëne la nga jëli waa ji yóbbu, mëne la jusqu'à la 117e minute nga jëli ko. Donc mentalement, c'est une équipe qui est très prête. Mais après, ñun suñuy atout mooy on a une défense qui ne prend pas de but, donc ay une attaque qui attaque buy dugal ay but. Kon nag man am naa ci yaakaar boo xam ni si le Sénégal ñu defaat impact physique bi, parce que ñoo ëpp Tunisie fraîcheur. Déjà ñoom ils ont joué 90 minutes, ñële joué 120 minutes. Kon match la boo xam ni en principe war naa mën a yomb ci ñun, war naa mën a yomb ci ñun, d'autant plus que tey ñoo leen ëpp fraîcheur, te en plus impact li ñu wone ñoo leen.
Bokk na ca ba ca gën a fës Sa Thiès ak Reug Reug. Lii tax ba suñu ndaw Umar Mbow doxantu ca marché Sandaga, laaj amateur yi, déglu ni itam ci naka la ñu jàngatee googule affiche ak ku ci nekk noo gisee combat bi. Reportage Umar Mbow.
Mais Reug Reug nga jàpp ngeemam bàyyi na bëre. Saa ngeen ni jël ko mu wax.
Reug Reug laay supporté.
Commerçant yi ñu fekk ñu toog ca Sandaga, waxtaane wuñu prix yi nga xamante ni moom la ñu war a jaayee seeni ay produits, waaye ci combat de lutte bi war a am dimanche bi.
Jël bu rëy sax. Booy ci aro yi ndax lamb gi dama si gis.
Ñeent lañu ci bile grand place, ñëpp dëkk ci banlieue bi.
Man maa ngi dëkk Parcelles, kii mi ngi dëkk Diamaguène, kii mi ngi dëkk Guédiawaye.
Ku nekk di défendre sa mbër.
Sa Thiès la gën a arrangé. Non, Reug Reug nu mu yokkee poids am arrangé wu ko. Sa Thiès la gën a arrangé. Te xam naa Sa Thiès moom su ko jàppee moom daanaka combat bi day jeex.
Fapé yow Reug Reug dafa dugg Guédiawaye raxas ñi fa nekk yëpp nag. Fii lay teeralee nag, bàyyi dina bàyyi raxas, moom day raxas da koy fobeere. Ku muy bëreel boo gën a gaaw, ëpp ko rapidité, ëpp ko fit jige xeex. Man gëm naa ni fii lu ma la wax ni bindal sa Reug Reug bu jéemee taxaw saa dina ko dóor mu daanu, te poids bu mu indi nii bu ko saa waay dóoree tànk du des.
Waaw, mais kii li muy wax si làmb loolu fan luy loolu ki bëre bëre mbapat ñaata at nga ne buñ jàppee ngeen moom du bëre. Kii est-ce que wér na? Xam na làmb. Non, Reug Reug waxuma la Géejawaay de, làmb ji lay raxas tee si poosam.
Léeg-léeg sax duñu dégloo wante.
Ndax compétition, attends, déglu, nañuy waxtaan. Waaw, déglu, dañuy waxtaan, na ma déglu ñu waxtaan quoi.
Ñooñee nga xamante ni dañoo bëgg làmb lool ne wute nañu ay mbër naam, waaye lii daal ñoom ñëpp dañ koy xeex.
Ñun ay noble lañ, liggéey door waar, ñi dawal seen sareet, ñi ñëw dañuy ñëw si jàmm daan saa si jàmm nam ñibbi. Incha Allah.
Non violence moom wax dëgg fa yàlla ñun woowu ñu ko si kenn, baaxul, jigul kenn. Ay xeex moom coow ñaar moo fi am, da ngay gaañ nit wala ñu gaañ la, amul sens. Du la si fay mbëri ñooy àggee seen kese, ñooy dem toog, ñooy lekk seen million, ñooy dawal oto yu neex yi. Boo leen nekkee fii di reyante yéene perte rek, mbëri dinañ sax seet.
Reug Reug ak Sa Thiès nekk combat bi war a dox diggante ñaari mbër yi dimanche bi. Ñoom ñaar ñëpp nag am nañu mbooloo bu takku seeni ginnaaw, waaye doomu Double Less bi moom dafa war a xar tànk tubéyam ngir daan Reug Reug mi nga xamante ni daanaka daan na mbëru géej waay yëpp.
Nu jeexal ak wàllu basketball jëm si wàllu programme ASER ji si góor ñi. Nu ni UCAD moo de jongante ak waa Larry Diouf basket club, Duc jongante ak waa Jeanne d'Arc bu Dakar, Ville de Dakar joué ak waa AS Thiès. Ci jigéen ñi, UCAD ak waa CMT Ziguinchor no des souhait, Debalok dafa daje ak waa Sandark. La des ci basket bi si wàllu góor ñi ak jigéen ñi daana ko tëgg bés ni dibeer. Jaa ngeen jëf, loolu mooy li gënoon a fës ci xabaar tàggat yaram mi. Jërë ngeen jëf, kenn dal jàmm ci RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.